Suñu Modou Dieng waxee rek, alxuraan ji moom daanaka yaakaar naa depuis 2 mois ñu ngi ci wax, di ci soññ nit ñi ngir ñu gën cee góorgóorlu, ndax jàpp naa ne ñaanal ak ku mën a doon nag nga di ko ñaanal, loolu mooy li nga xam ne moo ci war a jiitu, ndax alxuraan moom dafa nekk li nga xam ne moo téye àdduna bi yëpp. Yaakaar naa ne bis bu ñu xëyee ci àdduna ba suba ba ngoon jot te kenn waxu ci dara, suba moom daanaka mën nañoo wax ne bis moom foofu lay yem. Kon nag ñu ngi gisoon ñëpp ñu gën cee góorgóorlu. Di wax tuuti rek ci maqam yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci alxuraan mu am ko, ndax dafay wax ne mooy téere bi nga xam ne mooy la ñuy yaakaar yërmande Yàlla, moom tamit moo ñu muccal ci àdduna ak ci ay njàqare. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxraa minal karbi. Moo ñu muccal ci àdduna ak àllaaxira ci njàqare, te yaakaar naa nit moom bu dee dund ci àdduna ba noppi njàqare toujours mu nekk njàqare, daanaka du am jàmm, foofu ñàkk jàmm lay doon. Boo gisee ne loo xam ne dana tàqale loolu indi la jàmm, dana am solo lool. Beneen bi wax ne daf lay tàqale ak ay noon ak sikki sàkk ak ay balaa. Naka noonu tamit da lay indil naataange, daf ñu indil naataange ginnaaw bi ñu dàqalee bekkoor. Yaakaar naa loolu moom mooy àdduna, mooy saxantu daara yi rek, ndax nit ku dund ci àdduna tamit yooyu yëpp da nga koy soxla. Moo tax foofu dafa wax ne tafaaraqat al a'daa wa sak wal balaa bihi wa ulina al xisba ba'da intifal jadbi. Kon alxuraan jooju nag ci la ñuy soññ nit ñi ñu gën cee góorgóorlu. Yaakaar naa ne fii ci Touba moom lay mënu fee am ci mënumaa jàng alxuraan, ndax boo ko mënu tamit dëkk naa ñoo xam ne boo leen joxee dara ñu jàngale ci lu baree baree bare. Loolu moom xam naa ne moom tumuraanke wu, ndax ñëpp dëppoo nañ ci ne mooy dëkk bi nga xam ne moo ëpp lu ay nit ñu mokkal alxuraan ci àddina bi yëpp. Maanaam li ñuy wax ne dañuy wax Sénégal moo fi ëpp ñu mokkal alxuraan, waaye loolu Touba dafa moo ci porte ci gën a bari. Loolu moo tax ñu di ko wax, te loolu dégg naa ko ci ay kilifa yu yoo xam ne nii duñ nekk di wax loo xam ne rek dañ koy wax rek ci.